Keroog bi nga daanee.
Dama ne.
Ah.
Nelaw ma, damaa toog ba 5 heures du matin.
Waaw.
Sama kër daa fees dell.
Fees nit ñi di ñibbi.
Barke Serigne Saliou.
Di civilé ba bët set.
May sant Yàlla bu baax. Barke yonent bi, man la réew mi bëgg.
Waaw, yow may ñu jàmm.
Dama ne.
Waaw.
Mbër moo fi moytuwul. Barke Serigne Saliou Mbacke, man maay seul mbër boo xam ne maa ko fi nar a jëkk a def. Dóor mbër ba mu dee ci stade.
Matul nag ñu dóor la nag nga dee.
Barke Serigne Saliou
Ëpp naa am, ëpp naa am.
Dama lay wax de.
Ëpp naa am.
Barke yonent bi, te maa ngi sant Babacar bu Modou Lama.
Babacar Diouf.
Modou Lama, famille Modou Lama.
Modou Lama.
Maa leen di sant bu baax. Di leen gërëm.
Mor.
Damaa dem Petersen. Moom ak Pape Thiaw, Pape Ndiol, Grand Cheikh Ndiaye.
Maa ngi émission Lutte TV, Lutte TV direct.
Barke Serigne Touba, aw ma seen fay.
Waaw, direct.
Jox nañ la yére yu bëri.
Barke yonent bi, ñaari mbuus yu mag lan ma jox.
Waaw,
Lii moomu ko sañseel.
Ndeysaan.
Mor Diouf, Babacar bu Modou Lama. Birima, yaa ngi may dégg.
Waaw.
Barke Serigne Sall ak Naar ñaan, aw ma seen fay. Billaay wala ak Modou Lama.
Sañsel la ba ngay tàkk.
Sañseel ma ba may tàkk. Fi mu ne xoola, mën naa toog un an.
Doo jënd yére.
Chaque jour lu may sol du bokkut ak li may sol. Ba un an laa la waxuma, un mois wala 2 mois, un an.
Waaye tamit laaj ko qualité yére yu muy so.
Ja jàmm gën, kan moo fay sa adversaire?
Jaama gën.
Ah.
Jaama gën, ma xool Tidiane Faye kese. Amul, aw ma fa adversaire ku dul Tidiane Faye.
Le professeur Tlaxar.
Du ma fa bëree ku dul Tidiane Faye. Su fekkee ñaari adversaire sax laa fa am.
Waaw.
Tidiane Faye ak Siteu, ñaar ñi ñooy samay adversaire.
Waaw.
Yow da ngaa xamul sa bopp, sa tent bu ëpp bii.
Suuf maa ngi mboor bàyyi jàmbur.
Kii mooy wax ci man. Mais man waxuma ci moom, doo may jàmm
Waaw.
Man damaa waxul ak yow si waxu Waxu làmb, waxuma ak yow rek.
ngir Waaw, doo ma may jàmm. Yow
man xam naa ne bëréewu ma
Mbengue Mbor, su fekkee da nga bëgg a ñaan chance, da nga koy ñaan.
Kan laay ñaan?
Bëréew maa kii.
Booy ñaan chance, da nga koy ñaan ak respect.
Moo tax doo nanga bëre.
Bëréew maa ñii.
Eh, man bëréewu ma kii de. Kii daa wéeru may bëree moom.
Nga ne?
Du ma fi bëri benn booy di ko ci stade.
Bokar. Bakar Kii da ngay, kii da nga koy wax dëgg ak
Xam nga ni bébé
Kii champion la.
club bu ngande bii.
Kii di ndaanaan.
Dama ni Boucar.
Kii moo mën nit ñi.
Waaw.
3 mètres 50 la, 3 mètres, waxuma la 2 mètres de 3 mètres 50. Mbër mu cëkk du am ci man rëpp.
Parce que parce que sa oom yi baaxul.
Bëréew maa ngi dama leen di rey. Bëréew
Boo koy féetee suuf muy daanu.
Yow Pape Socé, bul wax bëréew ma ak yéen.
Non, damay wax.
Bëréew ma benn booy.
Mais ñu soxla ñu bëre ak yow.
Bokar, Bokar.
Am na mbër moo xam
Bokar, man kii tëkku ma ko de.
Waaw, mais kii bu ngeen waroon bëri tey, da nga koy ñaan chance.
Déedéet. Bëréew man naa bëre kii. Samay mbokk ñëw ba si stade bi naa ma ki wéerul ngay bëre.
koy Da koy ñaan chance.
Ba ma yegg waaye nga tudd bébé Elton, di tudd keneen.
Waaw. Waaw, vraiment.
Vraiment.
Waaw, vrai.
Man ñeenti ñii laa war a bëreel ci làmb. Su ma bëreewut ak ñii.
Waaw.
Tidiane Faye, Zos.
Waaw.
Issa Pouye wala Jokkel. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Nga dem États-Unis toog.
Damay dem États-Unis toog.
Coow li jeex.
Am naa visa 10 ans. Su ma
Ñoom may sa
Waaw, yow amoo
neexee dem.
ñoom Ñoom may sa ñàkk.
visa. Amoo dara.
Gambi sax amoo ko, nga naan ay 10 ans.
Soxor am na.
Bul sonal nit ñi.
Am na nit ñoo xam Dan maa soxor, dan maa teg bët.
Gambi amu ko. Gambi.
Man mbër yu ndaw yëpp a ma teg bët. Bàyyi leen ma Ngir Yàlla.
Yow mbër bu mag. Yow mbër mag.
Waaw.
Kii mbër bu mag.
Barki Serigne Touba, ci VIP léegi laa bokk, ci VIP.
Yan VIP?
Man VIP la.
Yow làmmiñ bu làmmiñ bu rëy nga yor rek bëgg a def sa bopp VIP.
Barke Serigne Touba. Billaay wallaay taala, nii ngay def nii di wax ci man.
Mbéy ba jàmbur. Waaw.
Man awma temps sax di wax ci yow. Le fait que ngay wax ci man ak yow champion bi nga doon.
Mais plateau bi nag moo ñu boole nag.
Waaw.
Kon maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, Dégg naa am na mbër bu dëkk koñam sax bu ñëw sa buntu kër di la attaqué, di la jéem a
Maa ngi def ay preuve. Bul bul tudd tur, bàyyi ma. Am na mbër boo xam si dafa ñëw ba sama buntu koñ.
Gaare moto.
Di ma ñaan saas.
Kalla?
Non, Bàyyi, bul tudd tur.
Suñu koñ. Bokar, man kii sam waa koñ kenn da kaa soxla kii.
Non, man waxuma la yow.
Ñun jegewuñu ko sax. Kii sama koñ mbër bu ko jël.
Ñun waxu-
Waaw.
Ma bàyyi ko. Kon yow bëggoo dara.
Kii di bëre di dóor di
Sama koñ benn mbër ñëw ne da ngay bëre ji, ma ne la koy bëre, nga ne Bébé Elton, dama lay bàyyi. Koy bëreel kii. Kii ku bëgg avenir, bëgg a doon champion, di nga bëreel kii.
Mais Mbengue Mbor yow, Mbengue Mbor yow.
Kii xaw ma day lëmbal, xaw ma su balaa may dee mu sottee ko soow, kenn xamul.
Lan saar
Mais kii moo fi créé soow boobu noonu.
Ak puudaru xale bi
Moo ko fi créé.
Soow man.
Soow bi moo ko fi créé.
Daa fekk ñoom si man lañ jëlee soow mi de.
Dama ne Boucar Ndour Boo ko xoolee ba xool
Soow bi Bébé Elton moo ko créé.
puudaru xale ak puudaru xale bu muy puudaru.
waa kër Mbengue Mor samay fans lan, samay supporter lan. Barke Serigne Sall.
Sama gaale man.
Mbër bu ndaw buy takk ngemb Sénégal, sama supporter nga, sama fans nga. Barke yonent bi, lu leer naa ñu la.
Doo bàyyi yonent bi ngay waat.
Dama ni jàmm gën, ñaari adversaire laa fa am, Tidiane Faye ak Siteu.
Mu jeex.
Su ma fa bëree Du ma fa bëree ñoom.
Parcelle. Parcelle ñaata adversaire?
Parcelle, le roi des arènes mooy sama lépp. Moo nekk sama ginnaaw di ma jàppale.
Kan?
Modou Lo.
Waa parcelle. Am naa fay adversaire, am naa fa ñoo xam duñ fay sama adversaire. Ku ci mel ni Franc.
Léegi li ma-
Franc sama adversaire la. Zos ñaari adversaire tamit laa fa, Franc, Zos.
Yow yaa war a régler yow sa tent bu fës bii.
Yaa may dégg.
Waaw.
Bu dee Pikine, cinq trois adversaire laa fa.
Waa kii ka boo tëggoon làmbam.
Dama ne Pikine, Eumeu Sène laa fay bëreel instant yi nii.
Waaw.
Wala Boy Niang wala Ama Baldé.
Eumeu Sène war a jàpp Sa Thiès bëreeg moom.
Barki Serigne Saliou.
Combat boobu noonu waa Pikine.
Barki yonent bi, Sa Thiès da koy
moo tëggoon làmbam, man loolu laay laaj. ban promoteur.
Waa Guédiawaye Non, Kii day jënd bolok, kii day mobiliser sa waay.
Dama ne.
Kii gisoo combat bi passé, ay supporters am loose lañ toog lu musta am.
Non.
Ay supporters am Bébé Elton loose.
Nangul ko, nangul ko.
Kan nga mës a gis?
Non, day mobiliser.
Non, day mobiliser moom.
Bokar balaa laaj kii.
Non, day mobiliser, laajal kii.
Day mobiliser moom.
Waaw, xam nga la war a muy mobiliser, nit ñi xam nañ ko.
Ay supporters am loose lañ toog loose tiim ñu nii.
Xam nañ li la muy mobiliser.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne poudre xale bu muy diwoo.
Kii day serot.
Loolu moo tax ñi ñëw stade.
Déedéet, day dem di seratu nit ñi naa leen ngir Yàlla jàppale leen ma, soo si jàppul du ma dem.
Kii ñëpp ko bëgg.
Kenn du ma tëggal làmb.
Kii ñëpp ko bëgg.
Booy, man musuma yaakaar.
Ah.
Musuma yaakaar benn nit dina soxoree nii, dina bañee nii nit.
Nit dina la contrôler.
Yow champion nga.
Waaw.
Bul soxor, wax sa mbaax waaye waa ñëw sa mbaax dara.
Yow nag baax amoo dara, defoo fi dara.
Waaw, kon looy waxee ci man?
Kii daf la contre.
Boo mënul wax ci man lu baax, kon nga noppi.
Daf la contre.
Yow loo fi toog di wax ay waxu Tidiane Faye Siteu.
Mais man ñoom ñooy samay nawle.
Parce que ñooy adversaire am.
Yow boo sumeeku woon nga sumeeku, ma sumeeku, dan naan papa ak doom a ngi nii. Lii du combat. Man du ma fi bëri benn booy di ko rey waay. Waay, non waay.
Dañ lay yàqal làmb rek, dañuy yàq sa carrière.
Yow ndaanaan nga, champion.
Eh.
Dama lay ñaanal nga am carrière bu rafet.
Man kii Man moom man moom déedéet.
Mais bëriw maa yéen.
Waaw, yow da ngay bàyyi bañ bokk yoon bay bëree. Man nit ñi laay bëreel de ak mbër yi.
Mais bokk
Man sa roi des arènes laa bëgg a dooni. Roi des arènes laa bëgg a dooni.
Maa la koy ñaanal. Maa la koy ñaanal.
Naa bëri.
Yàlla na nga ko nekk.
Bokar wax ma si ñeneen.
Waaw, yàlla na nga ko nekk.
Dinañ ñëw ci loolu noonu.
Ok.
Dinañ ñëw ci loolu. Lamine boobu, bu fekkee élément bu disponible na, ñu dem arène nationale. C'est-à-dire combat Fils de Mbaye Gueye. Xale bi nag phénomène la, na ko làmb bàyyi xel. Ah, doomi mbër jàngil bëre, loolu la Olof Ndiaye wax, nee nañ la dees na la mës a ñam. Kon ñu dem arène nationale seetaani combat Fils de Mbaye Gueye. Yow kan doon bëre bi sax?
Lëfal de.
Déglul, yow kan doon bëre?
Fils de courant.
Fils de courant, Fils de Mbaye Gueye, Fils de courant. Te da nga nekk nag, bàyyi sa wax yooyu noonu. Acca, ñu dem seetaani combat Fils de Mbaye Gueye, Fils de courant, arène nationale, te ñëwaat.
Ayca, ñaari mbër yaa nga ca dara xewagul. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant moo leen woon ginnaaw. Fils de Mbaye Gueye ngeen jàkkaar loolu moo tëdd bopp bi. Fils de Mbaye Gueye door na xeex, xeex ba door mu daan woon. Fils de Mbaye Gueye door xeex, daan na, jël ko, mbot na ko, mbot na ko mu moy, dina ko daan, mboot wala jóg na. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Mbaye Gueye, xeex, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant, dina ko door mu daanu, dina ko door mu daanu. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant, jël na tànk ba, da koy daan wala dina ko daan, dina ko daan wala. Fils de Courant, Fils de Mbaye Gueye, xale bi mën na bëre, mais xale bi mën na bëre. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant, dëggal mooy stade bi waaye ñaari xale yi bëre nañu. Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant. Fils de Mbaye Gueye ña nga ca saako ya. Fils de Mbaye Gueye yaa ngi koy génne. Fils de Mbaye Gueye génne na ko, da koo bëgg a génne. Fils de Mbaye Gueye génne na ko. Waaw, mais Fils de Mbaye Gueye mi, waaw, mais xale bi, Fils de Mbaye Gueye, Fils de Courant, avertissement pour Fils de Courant pour sortie délibérée. Arbitre sifflé waat na. Fils de Mbaye Gueye daw nañ daje, jëlaat na tànk ba, jël na tànk ba, caxabal na ko, yéene nañ la, dinañ la daan, li nga ko may dafa bëri. Fils de Mbaye Gueye daan na ko, Fils de Mbaye Gueye daan na ko, Fils de Mbaye Gueye daan na ko, jël ba rëy na. Fils de Mbaye Gueye daan na Fils de Courant.
Waaw, waa jël ba rëy na. Ay ca noonu la demee, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Mais gis naa ngeen bëre, mais da nga puus puus ko ba ngeen génn saako yi pour nga mën a ñëwaat.
Waaw, dama bëggoon defar war rek. Nee nañ boo toogee cate.
Waaw.
Yéegal nga toogaat normal.
Balaa ngaa daanu.
Waaw.